Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi santaat sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Saliou Touré, Yàlla sama borom yàggal ko fi, mu yàgg noo jiite ci kanamu mbooloo mi, sama borom may ko gudd fan gu ànd ak wér ci barke borom Touba. Di ziar bu baax a baax a baax sunu mbokki taalibe yi nu àndal, muy waa kennal Serigne Touba, nga xamante ni saa su nekk ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey fii ci dëkk bi, rawatina Thiès, di wàcc seen bis bi nga xamante ni ñi ngi koy def saa su nekk, ñi ngi koy waajaat, di ci ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy diwaanu Tazawud Sixaar Touba Murit ga. Ñi ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, rawatina waa diwaanu Tazawud Sixaar Touba Murit ga, nga xamante ni lépp lu waa kennal Serigne Touba di taxawee fii ci Thiès, ñoom duñ ci des ginnaaw. Saa su nekk ñi ngi koy ànd ak ñoom, di ci jiital suñu jëwriñ Serigne Aliou Souaré, mbooleem ñi mu àndal liggéey bi yëpp, ñi ngi leen di ñaanal sama borom may leen gudd fan ak wér, ba bis boobu ñu Yàlla sama borom dogal ñu àgg ceeg jàmm te defee ko ni ñu ko daan defee, te sëriñ bi nangul nu sunu liggéey ci moom, ci barke Cheikhul Khadim. Kàddu yi nag du mën a gudd, ndax amaana bisu cant rek lay doon. Di ci fàttali mbooleem kuréel yi nekk Thiès di yëngu ci xasida, ñi ngi leen ciy woo. Mbooleem kuréel yi nekk Thiès yëpp ñi ngi leen ciy woo ci bis boobu, muy le 6 mars. 6 mars ñi ngi koy defee fii ci rond-point Normandie, fi ñu ko daan defee. Ku fa ñëw rek, incha allahu rabbi, di nga fekk bis bi mel na mu daan mel. Yàlla nañ ci sëriñ bi yóbbu bañ taxawee ko nan ko daan taxawee ci doole Sëriñ Tuubaa, ci barke borom Touba. Di ñaanal waa diwaanu Tazawud Sixaar Touba Murit ga, Yàlla na sama borom defal seeni mbir, moo ñi mu àndal ñëpp ñëpp di liggéey Sëriñ Tuubaa ci xaside yi, ndax lii rek lanu am, àndandoo di liggéey Sëriñ Tuubaa fii ci dëkk bi. Mënuñoo ñàkk ci beneen liggéey bu dul àndandoo di liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax lii rek lu rëy la, yombul. Nit bëgg na koo am te mënu koo am. Bu la ko sëriñ bi jaglelee nga man ko di ko def, war nga cee santaat bu baax sëriñ bi. Yàlla na nu sëriñ bi doon lee dimbali ci barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi tuub bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi ak fu nu mën a féete ci goxu suuf yi. Ñu ngi woon fii ci kër Sëñ Saliou Touré doon sàkku ci ndigal ci bisu kennal borom Touba boobu nga xam ne ni mboolem murit yi nga xam ne ñoo féete ci àdduna bi. Te yëg-yëg gi di lenn, mooy kenn ku ne yëg nga melo wi nga xam ne ni sunu borom moo ko melal sëriñ bi, muy kennal ko, ba tax ñu war a ànd ci bis boobu ngir màggal kenn sëriñ bi. Ñu jàpp ko le 6 mars fii ci rond-point Normandie Grand Thiès. Mboolem murit yëpp yi ci ëpp agsi nañ, rawatina daayira bii nga xam ne toujours si xaar ñoom la àndal ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu borom Touba bi. Te saa su ne ñuy jaxasoo ci wàllu wu ñu yëkkati ci liggéeyu sëriñ bi, ñu koy ànd ngir jëmmi borom Touba. Kon bis boobu agsi na, mu nekk le 6 mars. Ñu ngi ciy woote nag ci mbooleem fu murit nekk ci goxu suuf yi, génnewuñ ko, ngir liggéey la boo xam ne ñun ak ñoom ñoo ko bokk di ko defal sëriñ bi. Te kenn ku ne am ci yéene, am ci loo xam ne sëriñ bi dana koo jagleel muy sa jëm bopp, ngir nga war koo defal sëriñ bi ngir mu dugg foofu. Kon ñu ngi santaat mboolem mbokki taalibe yi, di santaat waa daara Tazawud Sixaar ci wàccaay bi ci barkeb borom Touba.